Histoire bi nag moo tax ñu naan àddina loo moomul bàyyi ko fa, rawatina boo faree xaalis boo xamante ne nii moomuloo ko. Histoire bi nag ki ko dund moo ngi tudd Mbay. Mbay nag moom maçon la, dafa daan liggéey maçon, di liggéey manœuvre, di ci mën a dundal ñi nga xamante ne nii mooy ay njabootam. Ba tax na benn bis dafa daal di wàcc ñëw ci kër gi, indi loxoy neen, maanaam indiwul dara, amul dara, yorul dara ci xaalis. Ba tax na ñii di ay doomam daan nañ koy xool di ko xamal ne que papa dañoo xiif, jox ñu mbiskit wala bonbon. Mu xam ne nag fi mu toll ni yorul dara, gàccee koy bëgg rey. Jabaram tamit daal di xam ne kii di jëkkëram jii di Mbay yorul dara. Ba tax na bis boobu noonu dafa daal di génn toog ci biti ci mbedd mi ci benn soo. Ba mu toogee ci benn soo bi nag, ngelaw li commencé bëri, mu daal di jékki saay rek gis benn billet 10 000 boo xamante ne nii dafa daal di naaw ci ngelaw li ñëw ba si moom. Ba mu ñëwee si moom nag, hésité wul sax, dafa ñëw rek mu daal di koy jël, jéemul laajte kan moo ko moom, jéemul xool dara. Ba tax na ba mu ko jëlee daal di jënd ay ñam, ay lekk pour waa këram ak njabootam daal di ciy dund. Jour boobu noonu la gëj am jàmm, njabootam commencé feebar. Ba tax na moom jour boobu la commencé nekk ci ay tolof tolof, ay jafe-jafe yu metti sax. Mbokki internet, dal leen ak jàmm, namoon naa leen, gëjoon naa def vidéo nag, nekkoon ci ay yite rek ak quelques empêchement moo tax, waaye ñëwaat naa fi mu toll nii. Ba tax na indi naa leen histoire bu yéeme, histoire bu doy waar lool. Maa ngi leen ñaan nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi. Su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ci ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Pikine. Ku ne xam na Pikine, banlieue bi. Ngelaw li daal di fay nekk, xale yi nekk fa di fo. Am na jenn góor ju ñuy woowee Mbay, ju amoon lu tolloog 35 ans. Moom nag maçon la woon, kilifa la woon, amoon njaboot lu tolloog ñeenti bant. Ba tax na chaque jour dafa daan liggéey di ñafe guddeeg bëccëg pour dundal ñi nga xamante ne ni mooy ay njabootam. Waaye gannaaw ñafe googu noonu yëpp, kii di Mbay moom dafa amoon benn way bu rafet, ndax ñëpp ko daal di nanguloon lii di jàmbaaram ak man liggéeyam. Waaye nag dafa dem ba benn yenn saay lii di liggéey bëreetul, amatul. Chantier yi nga xamante ni mooy ci wàllu maçon bi amatul, dafa commencé di raar, tax borom kër yi fi mu toll nii tabaxatuñ maçon yi nga xamante ni dañuy démarrer. Addina bi nag commencé métti ci moom. Ba tax na benn ngoon nag kii di Mbay ba mu daal di wàccee pour ñëw ci këram, dafa daal di indi li nga xamante ne nii mooy loxoy neen, di xool xool boo xamante ne nii xool bu yéeme, ndax xam na ni moo ngi ñëm ci këram waaye yorul tus, yorul dërëm. Ba jant bi daal di fenkee nag, mu daal di dem ci këram. Kii di jabaram jii di Kumba daal di taxaw ci bunt bi, taxaw di ko xaar, di ko xool ak bët yi nga xamante ne nii mooy bët yi sonn, ndax xam na ni kii di jëkkëram jii di Mbay indiwul dara naada. Xale yi nag ñoom xamuñu li xew, ba tax na daal nañuy daw commencé kaa songa naan kaan papa jox ñu mburu, jox ñu li nga xamante ne nii mooy mbiskit ak bonbon. Waaye xamuñu ni kii di papam yorul dara. Ba tax na Mbay dafa daan wax ne leen def leen ndànk rek, dinaa leen jox, xaama dem ci bitig ba ñëw. Ba tax na xam na ni fi mu toll nii ñii di ay doomam ak waa këram daal dinañuy xiif, waaye amu leen lu mu leen dundalee ndax yorul dara. Kii di jabaram jii di Kumba nag moom waxul dara jour boobu noonu, ndax moom dafa sonn ci wax bi. Ba tax na kii di Mbay dafa daal di génn ci biti, toog ci booru mbedd bi, jaaxle nag, daal di toog ci benn soo. Ba mu toogee ci soo bi nag, ci la jekki saay am benn ngelaw lu sedd daal di ñëw jaar ci li nga xamante ne nii mooy mbedd mi. Ba tax na ci biir ngelaw loolu noonu nag, kii di Mbay daal dinay gis benn billet bu 10 000 ci suuf di mel ni luy naaw ci ngelaw li, ànd ak li nga xamante ne nii mooy poussière bi. Mbay ba mu daal di jugee dox, hésité woon na sax, waaye fi mu toll nii daal dinay jug dox pour jëm for li nga xamante ne nii mooy xaalis bii di naaw ci mbedd mi noonu. Waaye mag ci dëkk bi doon nañ wax naan boo gisee loo xamante ne nii dafa nekk ci biti moomuloo ko, loolu kenn mayu la ko de, ndax loo moomul danga ko fay daal di bàyyi, même bu fekkee danga xiif bay waaj a dee wala say waa kër daal di xiif. Loolu wax ju mag ñi la woon. Mbay nag gannaaw fi mu toll nii jaaxle na, xalaatul sax waxi mag yooyu noonu. Ba tax na dafa daal di jël billet 10 000 bi daal di koy def ci li nga xamante ne nii mooy poosam. Ba mu ko jëlee nag daal dina siy jéem a faj ay soxlaam, commencé defar li nga xamante ne nii moom manqué woon ci kër gi muy dund gi, te waxu ko kenn ne moom dafa daal di for li nga xamante ne nii mooy xaalis ci mbedd bi. Waaye nag ay xaleem fi mu toll nii daal dañuy kontaan ndax papam indi na li nga xamante ne nii mooy dund. Ba tax na kër gi yëpp daal dinay neex, ñëpp daal dinay commencé nekk ci jàmm. Jabaram daal di koy laaj ne ko yow Mbay, foo utee liggéey? Daal di koy wax ne ko daal dama am benn chantier peinture rek, benn commerçant bu ma bëggoon ma peintural ko këram. Daal di noppi.
Ba tax na ñii di waa këram commencé nañoo lekk li nga xamante ne nii mooy dund gi, xiif gi commencé dañ. Depuis jour boobu noonu ñu commencé di reetaan, di xaaxataay, xale yi di commencé di kaf, di foo, di ree, kër gi amaat jàmm, amaat salaam, amaat mbégte. Waaye kii di Mbay moom, bi mu gisee loolu noonu, dafa fier ci li nga xamante ne nii moom lay dund ak ay njabootam, waaye xam na bu baax ne am na loo xamante ne nii waxu leen ko te muy dëgg ji. Ba tax na ci guddi googu noonu nag reetaan yi dafa daal di mujjee dakk, ndax ñii di xale yi dañoo commencé yëg ay mettit ci seeni biir, seen biir yi mel ni luy lakk, seen jëy yi mel ni luy sedd guy, ñu commencé di wàccu, di sëqat, commencé feebar feebar bu gaaw. Ba tax na kii di jabaram jii di Kumba, fi mu toll nii dafa daal di tiit, daal di jaaxle, yooxu nag. Mbay nag daal di paniqué, jaaxle, xamatul la lay def. Ba tax na daal dina yee waa quartier bi, yooxu, ñoom ñëpp ñëw, mu daal di leen wax li nga xamante ne ni moo dal ay njabootam. Ba tax na ku nekk moo ngi jéem a def ay débat déeb ci wàllum aada ak cosaan pour jéem a faj ñi nga xamante ne ni ñooy xale yi, waaye ba tey xale yi ñu ngi ci ay mettit. Ci ëllëg sa nag ci la daal di daw yóbbu leen ci fi nga xamante ne nii mooy poste de santé bi pour infirmière bi daal di leen xool lan moo leen jot. Ba ko infirmier bi daal di koy xoolee nag, moom Mbay ak kii di jabaram ji di Kumba, daal dina leen laaj ne leen: ñii dañoo def intoxication, dañoo boole li nga xamante ne nii mooy diwlin ak jën boo xamante ne nii baaxul, moo waral tey jii di leen dal nii dal leen. Mbay nag daal di sentir ni fi mu toll nii am na loo xamante ni def na ko loo xamante ne baaxul. Ba tax na daal dinay jaaxle, ndax jàpp na ni billet bi nga xamante ni moom la jëndalee njabootam li nga xamante ne nii mooy ak dund, billet boobu noonu baaxul, moo waral lii yëpp. Ba tax na xale yi fi mu toll nii nag, gannaaw ba ko infirmier bi daal di xoolee, daal di koy faj, xale yi commencé nañoo tanewaat, commencé nekkaat ci jàmm. Waaye ak ragal ak tiitaange gu mag moo am ci fi nga xamante ne ni mooy ci kër gi. Kii di jabaram jii di Kumba daal dinay xool jëkkëram, di ko moytuloo, di ko xaw a ragal. Waaye ba tey Mbay moom sañul wax dara ci li nga xamante ne ni mooy ci wàllum xaalis bi mu am ñëw ci moom, mu daal di jënd lii di dund. Dafa daal di noppi rek, def ko secret, daal di koy mujjee def li nga xamante ne nii mooy ci benn enveloppe, mooy xaalis bi des, enveloppe plastique, daal di koy teg ci boppu kaw waal bi. Ba tax na 2 jours après, kii di Mbay doon liggéey ci benn chantier, di daal di commencé dégg ay wax ñu naan pauvre bi nga xamante ne nii moo doon yalwaan ci booru rond-point bi, moom moo daal di génn àdduna ci guddi googu noonu, parce que mënul jënd li nga xamante ne nii mooy ay garabam. Dañ doon wax nag naan moom dañ ko daal di sàcc li nga xamante ne nii mooy xaalis, benn billet bu 10 000 francs. Billet boobu kese la yoroon nag pour jënd si li nga xamante ne nii mooy ay garabam pour mën a faju, ndax dafa feebaroon. Waaye ki doon yalwaan noonu nag, foofu la daal di commencé jooy, commencé di yuuxu, commencé di saraxtu, waaye kenn ñëwul daal di koy dimbali. Ba tax na foofu la jaaree daal di ñàkk bakkanam, génn àddina. Mbay nag daal di xam ni billet boobu noonu moom moo ko daal di sàcc, ndax billet boobu dafa daal di wadd ci ki nga xamante ne nii mooy ki doon yalwaan. Ngelaw li daal di koy puus, mu daal di daw ba daal di ñëw si moom, daal di koy jëfandikoo nag te moomu ko. Ba tax na Mbay daal dinay tiit, daal dinay jaaxle, loxo yi commencé metti, diis. Ba mu dellu cee ci këram nag, daal di daw, daal di dem ci li nga xamante ne nii mooy ci toit fi mu dencoon billet bi, daal di koy emballé, daal dinay xool bu baax, xool li nga xamante ni mooy billet bi. Billet bi mel ni lu xaw a invisible. Ba tax na daf ko doon bëgg sax li nga xamante ne nii mooy taal, waaye amul lu mu ko taalee. Bu bëggoon kaa dagg, waaye ay loxoom dafa mel ni lu commencé di lox, lox bu metti. Ba tax na ngoon googu noonu nag dafa daal di dem ci benn bàmmeel boo xamante ne nii mooy bàmmeelu ki doon yalwaan te génn àddina te moomoon billet bi ci almeeri, daal di fay teg li nga xamante ne nii mooy billet bi ci suuf. Waaye nag waxul dara, dafa sëgg rek te ñaanul tamit, di commencé jooy, daal di noppi. Ngelaw lii di commencé di yëngatu, di ko mel ni lu koy laaj. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag, kii di Mbay fas yéeneetul jël li nga xamante ne nii mooy xaalis bu yomb, même bu fekkee dafa daal di ñàkk trop ba amatul lu mu lekk wala ay doomam xiif bay waaj a dee. Léegi nag dafay daal di fas yéenee liggéey te kenn du ko fay. Loolu la fas yéene. Pendant quelques jours dafay daal di wax naan moom dafay préférer daal di dee ak xiif que Yoral nit koo xamante ne nii loolooy nekk dernier xaalisam muy bor. Ba tax na dëkkandoo yi dañuy commencé wax naan depuis jour boobu noonu dañuy daal di gis benn billet foofu noonu mu daal di fay nekk ci côtéem, comme si que billet bi dafay daal di xaar li nga xamante ne nii mooy ku ko jël ci ay loxoom. Après ay semaine nag, dund gi di commencé waat ndànk-ndànk, ba tax na xale yi commencé waat nañ di foo, di kaf, di ree. Kii di jabari Mbay ji nag commencé waat naa reetaan, dëkkandoo yi commencé tamit reetaan ci bu jant fenkee. Waaye Mbay ci biir xolam am na loo xamante ne nii ba léegi dañagul ci moom, ndax parfois dafay daal di sentir ne mbaggam bi dafay daal di mel ni lu diis, lu sedd guy, mel ni luy xaw a tàng, ba tax na du mën a sax noyyi bu baax, du mën a souffler. Benn bés nag dafa doon liggéey ci benn chantier bu bees bu nekk Dakar. Ba tax na chantier bi ba mu daal di jeexee nag, ñu commencé joxe li nga xamante ne nii mooy salaire yi. Ouvrier ñi fa doon liggéey ñëpp commencé rang di xaar li nga xamante ne nii mooy seen salaire, ndax koy liggéey ku ne bëgg ngaa fayeeku. Ba tax na Mbay ba mu daal di egsee si moom nag, ba mu war a fayeeku, ba ki ko war a fay daal di génne xaalis bi, daal di koy jox benn paquet ci xaalis bi. Ba mu daal di xoole xaalis bi nag, am na benn xaalis boo xamante ne nii dafa daal di sonn te niñ ko rangelee baaxul, daal di koy jox ne ko lii mooy sa payoor. Mbay daal di tàllal loxo bi. Ba tax na ba mu tàllalee loxo bi nag, daal di ne xool billet bu baax, muy billet 10 000 francs. Mu mel ni moom billet bi nga xamante ne nii moom la ki doon yalwaan yoroon te moom mu jëloon ko daal di siy faj soxlaam. Ba tax na billet boobu noonu nag loolu la ko jox. Mu daal di jël billet bi, daal di koy jàpp ci loxoom. Affaire bi mel ni lu koy sonal, mu commencé metti ci moom trop rek. Mbay daal di delloo li nga xamante ne nii mooy loxo bi bu gaaw, commencé xool bët yi nag commencé mel ni luy tàkk, commencé tiit, comme si que dafa gis li nga xamante ne nii mooy deewam. Laaj ne ko: "Yow bëggoo ñu fay la?" Mu ni: "Non, bëgg naa ñu fay ma kay, waaye du ak billet bi lañ may fayee rek." Ñi nga xamante ne ni ñooy ouvrier yi di ay naataangoom commencé di reetaan, commencé di xaqataay naan kan: "Yow nga liggéey bay waaj a dee, ñu lay fay, nga naan ngay taamu ay billet, naan bii wax ba mel ni koo xamante ne ni yow buur nga wala yaay patron bi." Waaye ba tey kenn comprendrewul moom Mbay lan lay ragal. Kenn tamit sentirul ni li nga xamante ne ni mooy li nekk ci ginnaaw li muy ragal. Ba tax na daal dinay dem fi nga xamante ne nii mooy këram, daal di sonn, tiit, jaaxle. Kii di jabaram ji di Kumba daal di noppi, laaju ko dara. Ba tax na ngoon googu noonu Mbay dafa daal di génn ci biti pour jël li nga xamante ne nii mooy air, commencé di dox ci mbedd yi ci guddi gi. Moom nag meloon ni comme nit ñi, dafa daal di noppi rek, calme, daal di ne selaw, di commencé dox ci booru rond-point bi nga xamante ne nii mooy ki doon yalwaan. Foofu la tàmm di nekk di yalwaan, waaye nag kenn gisu ko fa. Dañ fa daal di gis rek benn boîte boo xamante ne nii moo fa daal di nekk ci booru rond-point bi, ci miir bi. Ñu daal di siy bind turu ki nga xamante ne nii mooy Mbay ci boîte bi, mooy ci kees googu noonu. Affaire bi daal di koy effacé ci taw bi. Ba tax na Mbay daal dinay à genoux, sukk ñaari omam, ngelaw li di commencé jolli, yaram bi di commencé mel ni luy daw. Mu daal di wax naan: "Baal ma, jéggal ma." Mu mel ni dafa am ko xamante ni moo koy tontu ci ngelaw li. Mu daal di koy dégg ci noppam te kooku mënu kaa gis. Kooku daal di koy wax ne que danga daal di jël loo xamante ne nii laajte woo ko bi nga koy jël, te joxe woo ko, te tamit assumé woo ne yow yaa ko jël. Mbay daal di sentir ne fi mu toll nii nag def na njuumte. Ba tax na daal dinay tiit, xulli bët yi, daal di xam ne nag moom nekkul woon égoïste, nekkul woon koo xamante ni daf si profité, dafa nekkoon koo xamante ne nii dafa ñàkkoon trop, waaye nag sàccul woon li nga xamante ne nii mooy xaalis bi, te bëggul woon def kenn loo xamante ni lu koy metti la. Waaye nag fi mu toll nii ku nekk nga koy daal di juger te xamuñu li nekk ci ginnaaw.
Ba tax na ngelaw li commencé na gën a fort, gën a jolli. Boîte bi nekk ci rond-point bi di kees gi di commencé mel ni luy bouger. Am benn kayit boo xamante ni daal dinay génn, benn papier bu jaune. Mbay daal di koy jël. Papier bi nag benn ordonnance médicale la boo xamante ne nii kooku noonu doon yalwaan moom moo ko moom, te bëggoon a jënd li nga xamante ne nii mooy ay garabam. Garab yi dafa seeroon trop, daal di koy bind ci papier ordonnance boobu noonu. Mbay daal di jël papier bi, daal di koy téye, taf ko si li nga xamante ne nii mooy ci dënnam. Ba tax na ngelaw li daal dinay arrêté, mu mel ni dañoo téye ngelaw li, lépp daal dina selaw. Ba tax na ngoon googu noonu nag kii di Mbay daal dinay dellu ci këram, jël benn décision ne léegi fi mu toll nii dafay daal di liggéey bëccëg ak guddi, suba ak ngoon, daal di joxe tempsam bépp te du laaj kenn dara, maanaam ci gratuitement la koy def. Di daal di fas yéene li jàppale ñi nga xamante ne nii ñooy mag ñi, daal di leen jàppale ci seen ay yenn bagage bu ñuy root ndox, di fas yéene defar li nga xamante ni mooy miir yi te kenn du ko jox xaalis, mooy miiri koñ bi. Commencé defar ay banc, di reboucher ay turu ci yoon bi, ci tali bi. Daal dina mujjee nekk jenn góor joo xamante ne ni quartier bi ñëpp a koy daal di naw, ñëpp a koy daal di respecté. Ba tax na benn bés nag dafa am benn commerçant bu mag ñëw di ko wër, daal di koy fas yéene jox li nga xamante ni mooy liggéey. Ne ko: "Mbay, yow dama gis ni ku honnête nga, ku dëggu nga, ñëwal nag ma jox la liggéey, nga liggéey pour man te dinaa la fay bu baax a baax." Mu nekk benn opportunité boo xamante ne ni bëriwul liñ koy gis. Ba tax na famille Mbay commencé nañoo jubilé, commencé kontaan. Waaye nag Mbay ba mu waree accepté nag liggéey boobu noonu, daal dinay laaj commerçant bi ne ko: "Yow, kan moo la wax man nii laa mel? Yow foo ma xamee ba war maa óolu di ma jox sa liggéey?" Commerçant bi daal di reetaan, daal di koy wax ne que dafa am jenn góor joo xamante ne nii ku simple la, waaye tamit ku ñàkk la. Yaakaar naa ne kooku xam na la bu baax. Kooku nag moom moo du wax ne dafa amoon benn bor boo xamante ne nii moo doxoon seen diggante, waaye nag daal di nga koy fay. Fi mu toll nii nag loolu moo tax ma daal di lay fas yéene jël, te moom moo ma wax pour ma jël la. Mbay daal di sentir ne nag fi mu toll nii deretam jaa ngi yëngatu, waaye nag bëggatul laaj benn laaj. Ba tax na daal di nay nangu liggéey boobu noonu commerçant bi daal di koy jox. Jour boobu noonu nag Mbay daal di nay ñibbi ci këram, daal di mujjee féex, bëgg jàmm. Waaye nag bi yoon nekkul rek pour defaraat, waaye nag dafa daal di def li nga xamante ne nii mooy bénédiction. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag Mbay dafay daal di wax naan ngelaw li dafay daal di wax, waaye nag soufflé wul rek pour souffler. Ba tax na yenn saay ñi nga xamante ne nii ñoo jaay ci rond-point bi dañuy daal di dégg ne dafa am genn kàddu joo xamante ne nii dafay daal di wax, muy kii nga xamante ne nii moo doon ñaan di yalwaan kat bi, di wax naan: "Dimbali leen nit te bañ kaa xool, jox leen te bu leen calculer, ndax li nga xamante ne nii mooy nattu du fàtte dara te fu ne lay jóge." Ba tax na après ay année daal di passé, kii di Mbay daal di nay mujjee nekk koo xamante ne nii ñëpp koy daal di xam ci Pikine, ñëpp ko daal di respecté, ndax fi mu toll nii dafa commencé di tabax ay miir, di commencé di defar ay dund doomi aadama, di aider ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw te du leen laaj ñaar dërëm. Ba tax na dañuy daal di wax naan kii di Mbay daal mooy Mbay defal Yàlla. Fu ne la waaj ñëw di ko laajte pour mu daal di lay réparer loo yàqule wala problème boo am, daal di lay conseil, di defar ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci ay, di leen jéem a jubboole, mooy famille. Ba tax na képp koo xamante ni daal nga koy jox ko moom da koy daal di bañ, bëggul tamit ñu gërëm ko, dafay daal di reetaan rek, daal di jàpp ñàmburam, comme si que moom dafa daal di ñëw pour dimbali askan wi. Ba tax na benn ngoon nag dafa doon pare defar li nga xamante ne nii mooy benn birig Ci benn kër dëkkandoowam boo xamante ne ni seen jëkkër dafa daal di gaañu. Am benn xale bu daal di daw ñëw ci moom, fekk muy defar birig boobu noonu, daal di koy wax ne que yow ñu ngi lay daal di woo fële ci hôpital ba, te nee nañ danga war a ñëw léegi léegi. Mbay nag réfléchirul, ba tax na dafa bàyyi liggéey boobu noonu, daal di jël li nga xamante ne ni mooy ay tànkam, daal di daw te changé wul tëneem, daal di daw ci mbedd mi, ci poussière bi. Ba tax na xale bi nga xamante ni moo ñëwoon pour oo ko, waxu ko kan moo lay oo ak naka la lay doyee. Dafa daal di daw rek fas yéene dem ci li nga xamante ni mooy poste de santé bi nekk ci gox bi. Ba mu demee nag, daal dina fay gis infirmière bi. Infirmière bi daal di koy wax ne ko yow yaay Mbay, ah ñëw nga nag, léegi ñëwul bu baax. Ba tax na daal dina koy wan fi nga xamante ne nii mooy ci benn salle bu ndaw boo xamante ne ko daal di isolé, am benn leer gu fa nekk di yëngatu. Ba tax na ci biir salle bi nag daal dinay gis mu sedd guy, comme si que dara nekku fa, waaye am na koo xamante ni daal dina fay nekk ci biir salle bi. Daal di ko koy wan. Ba mu demee nag, daal dina koy laaj ne ko yow yaa ma oo, lan moo tax? Infirmière bi daal di koy wan benn affaire boo xamante ne nii moo nekk ci ginnaaw rideau bi. Kooku nag du wax ak kenn, mësul wax ak kenn ba mu ñëwee si hôpital bi ba tey, ndax dafa daal ñàkk li nga xamante ne nii mooy connaissance. Ba tax na Mbay daal dinay sentir ni fi mu toll nii xolam bi muy daal di bët bëti, daal dinay jege ndànk kii di ki ko infirmière bi daal di wan, ndax gis ko bu baax. Ba mu demee nag, daal dina koy jege, gis ni kii nii benn paa la boo xamante ne nii dafa am sikkim bu weex tàll nekk ci salle bi. Mbay daal di ubbi ay bëtam, mu mel ni dañ ko daal di tëj li nga xamante ne nii mooy ab paaka ci dënn bi. Daal di koy wax ne que yow, daal di ubbi bët yi, affaire bi na xawoon naa metti, ba tax na kàddoom sax doo ko dégg bu baax a baax, muy paa bi. Daal di koy wax ne que yow yaay Mbay, yow nag daal di ngay fay li nga xamante ne nii mooy bor bi, te bor boobu noonu moomoo ko woon, da nga daal di joxe loo xamante ne nii nag kenn laaju la ko woon. Ba tax na Mbay daal dinay tiit, commencé di arrière benn pas, daal dinay xàmmee xar kanam gi nag, xam ni kii nii mooy yalwaankat bi nga xamante ne nii moo génnoon àddina ci rond-point bi. Waaye lan moo tax mu génn àddina ba pare mu gis ko fii nii ci lal bi? Mu ne ko yow dangaa daal di génn àddina, dangaa dee. Paa bi daal di reetaan, daal di koy wax ne que nit doo dee rek bu fekkente ne ngelaw li mooy nekk li nga xamante ne nii mooy lay tëj, te doo daal di réer rek bu fekkente ne da nga daal di ñàkk wala da nga daal di pauvre moo la tënk. Ba tax na Mbay daal di nay sentir ni fi mu toll nii lii xew nii moom lan la. Ba tax na comprendrewul ci dara, ndax lii est-ce que dëgg la. Paa bi daal di tàllal loxoom, commencé di lox, daal di koy tàllal benn këyit bu weex. Ba tax na këyit boobu noonu nag nekk na këyit bu froissé. Mbay nag fas yéenewul laal këyit boobu noonu ndax ragal na. Ba tax na paa yalwaankat bi daal di ne insisté ne ko jëlal, yow da nga daal di bañoon li nga xamante ne nii mooy xaalis, waaye nag bañoo li nga xamante ne nii mooy justice, te bañoo tamit yoon muy dëgg. Mbay daal di tàllal loxoom, daal di jël këyit boobu noonu ndànk. Affaire bi mel ni lu koy sonal. Ba tax na ba mu ko daal di ubbee, daal dinay gis loo xamante ne nii du xaalis, waaye benn reconnaissance boo xamante ne nii benn bor la woon. Ñu daal di si signé benn tur boo xamante ne nii turu commerçant la, commerçant bu mag bu amoon xaalis. Daal di si xamal ne que kan moo joxe xaalis bii, man bëgguma xaalis bii nii. Mbay daal di wax loolu noonu. Ba tax na paa yalwaankat bi daal dina yëngal bopp bi ne que yow bëggoo xaalis bi, waaye am na ñoo xamante ne nii ñoom soxla nañ ko, te xaalis bii nii du pour yow, pour ñoom la. Daal dinay commencé di ralentir ndànk-ndànk, paa bi noyeetul, Daal di koy xamal ne kay Mbay, xaalis bii nii yow da nga nekk rek ki nga xamante ne nii moom mooy daal di jàllale xaalis bi ñi ko moom, yow moomuloo ko. Am genn noppi gu fa am, lépp ne selaw, kenn waxatul. Ba tax na infirmière bi daal di gis paa bi commencé di xolli bët yi ci kaw, commencé mel ni kuy lox, daal di koy xamal ne que nag fi mu toll nii fas yéeneetoo te waratoo tamit forcer li nga xamante ne nii wala bañ dara loo xamante ni dafa jóge ci ngelaw li, ndax ngelaw li moo daal di tànn. Ba tax na kii di paa bi ci dënnam bi commencé naa yéeg, commencé yéeg, bu jekki saay rek daal di sedd guy. Ba tax na foofu la jaaree daal di génn àdduna. Mbay dafa bëggoon a yuuxu, waaye ba muy yuuxu kenn déggul li muy yuuxu. Dafa mel ni dañoo téye li nga xamante ne nii mooy gémmiñam, dara mënu cee génn. Mu daal di noppi, daal di taxaw, mënatul bouger, mënatul def dara. Ba infirmière bi daal di ñëwaat, daal di gis kooro ki nga xamante ne nii mooy paa bi, mënatul nag téye boppam. Si la daal di remarqué nag gisu fi dara loo xamante ni lu doy waar la, te comprendrewul tamit lan mooy histoire bi, te kenn comprendrewul tamit. Mbay daal di génn ci biti, daal di yor li nga xamante ne nii mooy kër bi ci ay loxoom, waaye nag ragalul tul dara. Daal di koy wan nag, daal di koy xamal. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag kii di Mbay commencé naa créer benn kees pour jàppale ñi nga xamante ni ñooy ñi seen loxo joxul seen ginnaaw, pour jëndal leen ay lu ñuy jëfandikoo, muy lekk wala naan, wala bor yuñ amoon, bor yu diis, wala ay njumte yoo xamante ni defoon nañ ko ci biñ ñàkkee. Commencé joxe xaalis bi. Ba tax na xaalis bi jox jëlu su daara, lépp la daal di joxe. Ñu daal di koy woo nag góor gi nga xamante ne ni mooy góoru ngelaw li. Yow da ngay jariñ rek, waaye doo jariñ sa bopp mukk. Ba tax na parfois dañuy daal di dégg naan képp koo xamante ne nii daal dina lay def lu bon, ñi seen loxo ñu jël seen ginnaaw fii ci Dakar wala Pikine wala ci marché yi, lii di ngelaw li dina la daal di seet ba daal di lay gis, te bu boobaa di nga fay bor bi, lépp loo xamante ni defal nga ko ñooñu ci lu bon, ndax lii di ngelaw li du fàtte mukk ñi nga xamante ne nii ñooy ñi ñàkk ñi te seen loxo tollu seen ginnaaw. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Mbay ak 10 000 bi nga xamante ne nii faroon na ko, mu daal di koy yóbboo loolu noonu yëpp. Ba tax na tolof tolof ak njàqare yi nga xamante ni moom la daal di nekk yëpp daal di siy dugg. Histoire bi nag doy na waar torop. Ba tax na bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalate yeneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.